Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, qayumi alsamawati wal ardin, mudabbiri alxalaiqi ajmain, baacithi rusul, salawatullahi wa salaamuhu alayhim ila almukallafina lihidayatihim wa bayaani sharaici ddin biddalaili alqatciyati wa waadixaati albarahin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi dellu di santaat Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci sunu sang, sangi doomu aadama yépp, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, di yonent bi mujj ñëw, yonent dootul ñëw ginnaawam. Yonent boobu di Muhammad ibn Abdullah, nga xam ne dajoon na lu mettee mett ngir woote gim doon woote tawxiid ca Màkk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci ndimbalal Yàlla subhaanahu wa taala, delsiwaat nañ ci sunu darsub tawxiid, muy al usul al thalaatha, cosaan yi nga xam ne jullit daf ko war a xam, fas ko, gëm ko, mu nekk li koy jariñ àdduna, nekk li koy jariñ àllaaxira. Leneen lu mu gëm lu dul Yàlla subhaanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, la ñu wax ak la ñu digle ñu gëm ko, kooka la mu gëm nekkul lu koy jariñ àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi yemoon ci aslu saani, yemoon ci al imaan, ngëm Yàlla, ci martabatu thaniya, mooy al imaan. Waxoon nañ boroom téere bi di Muhammad ibn Abdul Wahhab indi ponki ngëm. Ponki mu ni wa arkaanuhu sitta, ponki ngëm Yàlla 6 la: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa bil qadari xayrihi wa sharrihi. Ngëm Yàlla, buñ ko waxee, am na luñ ci jaaroon, waaye ponk ya lañuy wax, ndax waxoon nañ ponki lislaam te mooy juróom. Ponki ngëm nag 6 la. Lan mooy ngëm? Mooy gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax kenn du ko gëm, ak lu mu màgg màgg màgg, ak a màgg, ak a foor, ak a bëri ay ngëneel, ak a bëri ay daraja àdduna ak àllaaxira. Bokk na ci darajaam yi ci àdduna mooy imaamul mursalin. Yonent yëpp, xam nga yonent yi ñooy première catégorie. Ulaika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina. Nit moom mënta baax ba gën a baax yonent. Ñoom ñooy première catégorie. Léegi nag ñi baax ñëpp boo leen dajalee, kuy seen njiit? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu daraja la bu rëy, bu màgg. Nga dem yowmal qiyaam, aljana bi nga xam ne jullit ñëpp ñu ngi sonn ak di mébét ëllëg ñu bokk ña fay dugg, moom mooy njëkk dugg. Loola ci daraja yi gën a foor yi ko Yàlla defal ci la bokk. Waaye ànd ak loolu kenn du ko gëm, parce que Yàlla àggalewu ko foofu, dafa am fu mu ko yemale. Kan lañu war a gëm? Yàlla. Al imaanu billah mooy gëm Yàlla subhanahu wa taala. An tu'mina billah, ponki ngëm yi bu njëkk ba mooy nga gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm ni moom dong moo yore njariñ. Wa in yamsaska Allahu bi dur fala kaashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi xayr fa huwa ala kulli shay'in qadir. Boo amee lu baax, xamal ni ci ndimbalal Yàlla subhanahu wa taala. Soo amee safaan ba, xamal ni nattub Yàlla subhanahu wa taala, te dina feeñ ci ponki ngëm yi. Al imaanu billah, sa xol bi lenn moo ciy nekk, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mooy moom dongu nga gëm, moom dongu nga yaakaar. Fa man kaana yarju liqaa rabbi, romboon nañ ko. Moom dongu ngay wakkirlu, wa ala Allahi fatawakkalu. Moom dongu nga am yaakaar ci ni lépp lum la joxul danga koy ñàkk. Moom Yàlla moom subhanahu wa taala moom ngay gëm, moom mi bind asamaan ak suuf moom ngay gëm. An tu'mina billah bokk na ci ponki ngëm yi. Wa malaikatihi, nga gëm ay malaakaam.
Nga gëm ay malaakaam. Malaaka yi ñooy ñan? Am na ñu wax wax ju bon, ñu ni malaaka yi ay doomi Yàlla lañ. Yàlla tontu leen ci Alquran ni leen: astafa albanaati ala albanin, ma lakum kayfa taxkumuun, afala tadakkaruun, am lakum sultaanu mubin, fa'tuu bi kitaabikum in kuntum saadiqin, wa jacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba, wa laqad calimat aljinnatu innahum la muxdaruun. Amuñu lu ñuy askane la Yàlla lu dul doom bu jigéen. Ñu ni malaaka yi doomi Yàlla, wal iyaadu billah. Malaaka yi ay mbindeef yi Yàlla lañ subhaanahu wa taala. Da nga war a gëm loolu, dafa bokk ci ponki ngëm. Pour sa ngëm baax, nga xam ni malaaka yi Yàlla moo leen bind, ñu nekk ñoo xam ni kenn ku ne wala ñenn ñu ne Yàlla dafa am lu mu leen dénk. Boo demee sawara, am na malaaka mu fa nekk ku ñuy tudd xaasin, mooy garde sawara. Ku ñuy tuddee Malik, xaasin mooy kuy garde, ku ñuy tuddee Malik mooy garde sawara. Yàlla mu ngi nettali ci Alquran: wa naadaw ya Maliku li yaqdi alayna rabbuk, wal iyaadu billah. Waa sawara nekk sawara, mbugal ma metti lool, ñu naan: ay waay Malik, te nga wax sa boroom mu rey ñu. Adduna ku fi nekk dee ngay daw, ndax xam nga ni loo mënti am lu metti metti moo gën moo tane dee. Nit day feebar sax du bëgg a dee, ak feebar lu metti metti, dem ba yowmal qiyaam di dund lu metti, di wax pour ñu reyal. Malaaka yi bokk na ci ñoo xam ne Yàlla dafa ñoo boole ñun ñoom ñuy bind suñuy jëf. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kiraman katibin. Am na ci ñoo xam ne Yàlla lim leen dénk mooy ku war a génn àdduna rek ñoo lay jël si. Qul yatawaffaakum malakul mawt. Am na ñoo xam ne ñoo yenoo arash fa Yàlla subhanahu wa taala nekk, kama yaliqu bi jalaali, wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. Kon ñii ay mbindeefi Yàlla lañ. Malaaka yi ñooy ñan? Yàlla wax na leen ci Alquran de: bal hum ibadun mukramun. Wala wa qaalu ittaxada Allahu waladan subhanahu, bal ibadun mukramun, bal ibadun mukramun. Ay jaam yu tedd lañ, dañ leen a teral. Kiraamin barara, ñu baax lañ. As-safaratul kiraamil barara, Yàlla subhanahu wa taala moo leen teral. Yàlla nee na: laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi yacmaluun. Malaaka du mooy Yàlla. Wax na feneen: laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Nit ak jinne ñooy mooy Yàlla, mais malaaka du mooy Yàlla. Malaaka yi ñaata lañ? Kenn xamu ko. Wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu. Yàlla rek moo xam nuñ toll. Malaaka du muy mel, kenn xamu ko, Yàlla moo ko xam. Jibril rek, Yàlla ni mu ko bindee, am na 600 laaf. Am picc de ñun dañ koy gis fii ci àdduna, mu yor ñaari laaf, mu naaw ca kaw ba dootoo ko gis. Bu ko neexee wàcc, bu ko neexee fu ne lay naaw, na ñaari laaf la yor. Waaw, malaaka mu yor 600 laaf, noo yaakaar ni kooku kàttanam fa la war a nekk, fa la war a toll? Nit mënta gis malaaka. Ku war a dee rek mooy gis malaaka. Nit mënta gis malaaka. Ni ko Yàlla bindee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla jagleel na ko mu gis ko ñaari yoon. Kon ñii ay mbindeefi Yàlla lañ, dañ leen a war a gëm. Duñ lekk, duñ naan, duñ ay nit. Wa malaikatihi wa kutubihi, dafa bokk ci ngëm, sarti ngëm mooy nga gëm ni Yàlla dafa wàcce ay téere yu jóge asamaan. Yonent Yàlla Daawud, Yàlla joxoon na ko téere bu ñuy wax Zabuur. Yonent Yàlla Isa, Yàlla joxoon na ko téere bu ñuy tuddee Injil, Muusa Tawraat ak yeneen téere, suxufi Ibrahima wa Muusa ak yeneen. Waaye téere bi gën a rëy ci téere yooyu, te téere bi gën a làmboo, téere bi nga xam ne làmboo na téere yi fi jaaroon yépp, bi ëpp solo, bi gën a kéem doon kéemtaan, mooy Alquranul Karim, bi gën a matale. Loolu tamit jullit daf ko war a gëm, xam ne téere yooyu ci Yàlla la bawoo. Wa kutubihi, ak i téeréem, dafa bokk ci ponki ngëm. Ak lan? Wa rusulihi, ak ay yonantam, alayhimu salaatu wassalaam. Yàlla dafa yónni ay ndaw. Ndaw yooyu nag ay góor lañ, mësta yónni yonent bu jigéen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lan yuflixa qawmun wallu amrahum imraa. Aw nit woo xam ne dañoo jël seen mbir yëpp wekk ko jigéen kese, ñu duñ am réussir, duñu am texe. Jigéen ni ko Yàlla bindee dañ ko war di yilif. Wa kutubihi wa rusulihi, ak ay yonentam. Yonent yi ñaata lañ? Kenn xamu ko. Léeg-léeg nga fekk ci ab téere mu naan la nangam lañ. Benn nga ni yonent yi seenub lim nangam la ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd seeni tur, loolu mën na nekk. Wala nga ni yonent yi nangam lañ ci Alxuraan ñi mu tudd seen tur, loolu mën na nekk. Mais ba Yàlla dalee yónni yonent ba yonent bi mujj ñëw, yonent yépp nangam lañ, loola ku ko wax tegoo ko fu wér, ku jóge ci Yàlla nee na wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Lu tax? Moo tax Yàlla dafa wax ci Alquran ni: wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk. Am na yonent yoo xam ne nettalil naa leen ko ni leen ñoom nangam ay yonent la ñi lañ tudd. Wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaqub kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyati Daawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Ismaila wa Alyasaa wa Yunusa wa Luuta wa kullan faddalna ala alaalamin. Ñooñu ay yonent la, Yàlla moo leen tudd. Kon dañ leen di xam ñi leen ñi Yàlla tuddul niñ leen di xamee. Kon nit mënta dogu ni yonent yi nangam lañ. Yonent yi Yàlla tudd ci Alxuraan nangam lañ, loolu wér na. Yonent yi Yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ci sunna nangam lañ, loolu leer na. Boo boolee yonent yi Yàlla tudd ci Alxuraan ak yonent yi Yàlla tudd, yonent yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na leen ci sunna nangam lañ, loolu wér na. Mais yonent yëpp nangam lañ, loolu wérul, ndax Alxuraan moo ko dàq. Kon dañoo war a gëm yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Te boo ci weddee benn yonent, mooy weddi nga yonent yëpp. Xam nga ku weddi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ab yéeféer nga, ak diine boo mënee askanoo. Lu tax? Dangaa weddi benn yonent ci yonent yi. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam, aw nitam dañ ko weddi woon, mais Yàlla ba muy wax dañu weddi, dañu nitu Nuux weddi wuñ Nuux de, dañu nitu Nuux weddi nañ yonent yi. Kaddabat qawmu nuuxin il mursalin. Nitu Nuux daal dañoo weddi yonent yi, te ñoom yonent Yàlla Nuux lañ weddi. Kon weddi benn yonent mooy tekki ni weddi nga yonent yëpp. Yàlla wax na ko ci Alquran ci bërëb yu baree baree bari: inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufariqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluuna numinu bi baad wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalik sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa. Ñun gëm nañ Isa, waaye gëmuñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ñooñu ñooy yéeféer yi piir nag. Yàlla ko wax de. Kon koo fi gëm ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ak yéeféer nga. Wa rusulihi, akub yonenteem, wal yawmil axir, ak bis bu mujj ba. Gëm bis bu mujj ba ci ponk yi la bokk, ponki ngëm. Gëm bi bis bu mujj ba bokk na ca mooy nga gëm dekki, xam ni su ma deewee damay dekki sama bàmmeel, ñu laaj ma lu ma doon jëf. Ëllëg ca pénc ma dañ may régler samay jëf, tegal ma balance, ñi ma tooñoon ma fay leen, ñi nga xam ne dañ maa tooñoon ñu fay ma. Sawara am na fa, aljana am na fa, kenn du fa tal kenn, amul mbaaru diw, amul poosu diw, amul siraatu diw. Loolu danga koy gëm, gëm na muy demee, na ko Yàlla waxee noonu lay demee, nga gëmee ko noona. Loolu mooy tax ngay góorgóorlu ci bañ a dem ba foofa dafa am gàcc, ndax Yàlla nee na wala adaabul axirati akbar law Kaanu yaalamun. Gàccee àllaaxira moo gën a rëy gàccee àdduna buñ ko xamoon. Kon bokk na ci ponki ngëm mooy gëm yawmal qiyaama. Ak lan? Wa bil qadari xayrihi wa sharrihi. Nga gëm dogal lu neex ak lu naqari. Yàlla daa dogal ci yow ab dogal, dogal bi dëppook sa bakkan, nga sant ci Yàlla. Yàlla daa dogal ab dogal, dogal bi wuute na ak sa bëgg-bëgg, nga sant ci Yàlla. Wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Nga gëm dogal lu neex ak lu naqari. Yàlla nag subhaanahu wa taala wax na bu yàgg ci ni dogal mënta ñàkk. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah. Yeneen yi sax Yàlla dafa leen a nattu. Kon yow maag yow nañ ko xaar. Te Yàlla moo ni wala nabluwannakum, dinañ leen nattu de. Kañ? Yàllaa xam. Fan? Yàllaa xam. Naka la? Yàllaa xam. Mais nattu moom dina am. Mën naa doon ci alal, mën naa doon ci bakkan, mën naa doon ci leneen ak leneen ak leneen. Kon wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Boroom téere bi al imam Muhammad Abdul Wahab indi dalil buy wane loolu. Mu ni qaala Allahu taala: laysa al bir an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birra man amana billah wal yawmi al axir wal malaika wal kitab wannabiyin wa aata al maala ala hubbihi dawi al qurba. Ba aaya bi jeex. Bim la waxee ponki ngëm ba pare, daf laa indil aaya. Diine jii di diine lislaam, loola mooy règle générale bi. Loo wax ci diine la bokk, indil ko dalil. Yàlla nee na: qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Wax leen, indi leen seen preuve. Gis nga, kuy wax dëgg, képp ku wax te li mu wax dëgg la, day am preuve. Képp ku wax te li mu wax du dëgg, du am preuve. Te lislaam dëgg rek moo ci nekk. Moo tax pour nga wax ci dara te mu fekk li nga wax wér na, foog nga am preuve. Ndax danga naan Yàlla nee na, wala nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Kon buñ nee ngëm Yàlla juróom benni ponk la, war nañ ñoo laaj waaw fan lañ jëlee loolu? Lislaam nekk juróom, ngëm Yàlla nekk juróom benn. Yàlla subhaanahu wa taala nee na: laysa al bir an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib. Nekkul ni nit ki buñ nee baax na rek mooy kuy julli di jublu penku. Julli jublu penku yomb na. Fan yi paase rek ñu ngi gis ci réseaux sociaux yi mbir moo xamante ni doo xam noo koy tuddee. Ay nit a ngi taxaw di way di fecc, nit taxaw seen biir nee na day julli jublu penku, ni day julli. Dañoo yaakaar ne loolu rek mooy mbaax. Déedéet, loolu du mbaax de. Jullee julli sëlmal, kuy julli rek ñu ne ku baax la, déedéet. Yàlla wax na ñaari bërëb ci Alquran ñoo xamante ni dañuy julli wala waa dañuy julli ba pare Yàlla di leen mbugal. Kon mbir mi nekkul ci jublu penku rek di julli rek, déedéet. Ki nga xam ne dafa xëy deful dara, wala xolam bi li ci nekk keneen a ci nekk ku dul Yàlla. Tisbaar jot mu dem julli ci, tàkkusaan jot noonu, timis, gee noonu, fajar noonu, julleem googu du ko jariñ dara. Ndax jullit am na lu ko jiitu, mooy ngëm Yàlla. Laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birra, mbaax bu ñuy seet nit ku baax, nit ku baax, jullit ki nga xamante ni yaakaar nañ ni ëllëg bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dugg aljana di nga ànd ak moom, mooy man amana billah, ku gëm Yàlla.
Ki gëm Yàlla. Leneen loo gëm, Yàlla santu la ko. Gëmal Yàlla rek. Aminu billah, gëm leen Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu aminu billah, gëm leen Yàlla. Gëm Yàlla rek. Looy tabax daal ci diine, na nga njëkk gëm, njëkkeel gëm Yàlla. Soo njëkkee gëm Yàlla, loo tabax dafay toog. Waaye soo njëkkewul gëm Yàlla, xamal ni yaa ki bëgg a tabax ci ngelaw li yéen a yam. Da ngay sonn rek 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 rek, waaye tabax bi du fa des. Sooy teggi sa loxo muy daan, te mooy sooy dee di xam ni yow néewoo woon ci dara. Ki gëmul Yàlla, xolam bi Yàlla newu ci, keneen a ci nekk, mu naan day jëf lu baax, di sonn ci koor, di sonn ci azaka, di sonn ci aj màkk, di sonn ci saraxe, comme kuy tabax ci ngelaw rek. Bis bu génnee àdduna ci la koy lépp leer, mu xam ni moom fu mu jëm sawara. Yàlla ko wax de: qul hal unabbiukum bil axsarina amala alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Nee na ñoom ñu ngi yaakaar ne li ñuy def baax na. Lu ci Yàlla teg: ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fa xabitat amaluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Yàlla nee na duñ leen peeseel, parce que amuñ luñ leen di peeseel. Jëf yu baax la ñuy peese, te ñoom lañ doon jëf baaxul. Lu tax baaxul? Jiitaluñ ci ngëm Yàlla. Keneen moo ne woon seen xol, keneen lañ gëmoon, comme niñ koy déggee: man diw laa gëm. Jërul ngay sonal sa bopp ci woor ak a def leneen de. Beneen jëf bu baax bu ñuy wax, jërul nga ciy sonal sa bopp, ndax du la jariñ. Boo ñëwee Yàlla du la peeseel. Falaa nuqiimu lahum yawmal qiyaamati wazna, loolu la wax. Ba pare teg ci ni zalika jazaauhum jahannam. Nee na jahannam bi moo leen di xaar. Lu tax? Bi maa kafaru. Lu tax? Wattaxadu ayaati wa rusuli huzuwa. Dañoo jàpp ne sama yonente liñ fi li ñuy wax du noona, li di wax mooy noona. Bu yonent bi diglee ñu koy saboté, sallallahu alayhi wa sallam. Su teree ñu naan waaye nangam loola nangam, di saboté. Loolu leen yóbbee loolu de, jahannam gi loolu leen moo leen ko yóbbee. Dalika jazaauhum jahannam bi ma kafaru. Mbokk yi, ngëm Yàlla mooy mbir mi de. Balaa dara xew, balaa ñuy sonn ci dara, nañu xool ñun kan lañu gëm, kan moo nekk ci suñu xol yi jaral ñu coona. Laysa al bir an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birra man amana billah, ku gëm Yàlla, wal yawmil axir, ak bis bu mujj ba. Xam ne am na bis boo xamante ni bu ñëwee, Yàlla subhanahu wa taala day àtte jaam ñi. Te bis boobu Yàlla dina mer, mer moo xamante ni mësu koo mer te dootu ko mer. Bis boobu kenn du tal kenn. Wal yawmil axir, yawma yafirru al mar'u min axiih, fa ida jaat taamatu al kubra, yawma yatadakkaru insaanu ma saa, yawma yatadakkaru insaan wa anna lahu dhikra. Di fàttaliku ba pare, fàttaliku du ko jariñ foofu, di réccu te réccu du ko jariñ foofu. Yaqulu yaa laytani qaddamtu li xayaati. Bis boobu am na de, yawmal qiyaama. Wal yawmil axir, mu gis bis mujj, mu gëm bis mujj ba. Wal malaikati, ak malaaka yi, comme niñ ko waxee woon sànq. Bokk na ca malaaka yi mooy malakul mawt. Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turjaun. Malaaka moomu dañ ko war a gëm, ak malaaka yépp. Ak lan? Wal malaikati wal kitaabi, ak téere yi, wan nabiina, ak yonent yi. Yonent yi alayhim salaatu wasalaam, Yàlla subhanahu wa taala moo leen tànn. Ijtabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim. Yàlla subhanahu wa taala moo tànn Ibrahim. Nam tànne Ibrahim, noonu la tànn yeneen yonent yi. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alaalamin. Yàlla moo xool mbindeef yëpp, mu tànn ci yonent yi, génne leen, def leen ay yonent. Nekkul ni juddu moo tax mu tànn leen, wala xam-xam, wala askan, mais tànneef la. Kon loolu jullit bi daf ko war a gëm. Wa dalilul qadari, tegtal ci dogal. Yàlla subhanahu wa taala nee na: inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Man Yàlla, lépp Lépp, lépp, lépp dama koo bind ci dogal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla li mu njëkk a bind mooy xalima. Mu ni ko bindal, uktub. Mu ni ko lu may bind? Mu ni ko uktub maa kaana wa maa sayakunu, li nekk ak li nekk ak li nga xam ni dina nekk, ak li waroon a nekk te du nekk, bu nekkoon nu muy nekk. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kataba allahu maqadir alxalaiq qabla an yaxluqa alsamawat alsabc bi 27 sana, aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bind na dogal yi balaa muy bind asamaan ak suuf. Kon loola nit ki daf ko war a gëm, xam ni lii moo jiitu ab juddoom. Su amee mu gërëme ko Yàlla subhanahu wa taala. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Loolu mooy dalilu nattu yi, dalilu dogal yi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ngëm Yàlla gu dëgër, ba lépp lu ñu nattoo rek ñu am muñ gu rafet koo xamante ni dañ ko koy muñe. Yal nañu Yàlla musal ci bu ñu bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala bu leen nattoo rek seen diine mën na caa rëcce wala ñu ñàkk ci seen ngëm Yàlla. Kon lii ci tënk mooy ponk yi nga xamante ni mooy ponk ngëm Yàlla. Ab jullit war koo gëm, mu nekk ci xolam, mu di koy jëf ci ay cëram. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxal ñu ci ngëm Yàlla ak lépp luy yokk ngëm Yàlla. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.